Ku sàcc milliard dañ koo war a rey, waaye ñi sàccagut nañu leen wóor ne ku ci sàcc ab milliard, ñu bari xalaat nañ ne ku sàcc milliard dañ ko war a lewetal. Lewetal boo ko déggee mu yóbbu ko ci penc ma, rey ko. Ndax lan? Daa rey ñu bari te yëgu ko. Ma tënkat ko: rey na ki nga xam ne daa war na faju te amut fu mu fajoo, amut fu mu fajoo. Fi ko wéri gi daanalee ak fa muy fajoo ji mat na 50 kilomètre te sareet lay dugg. Ki nga xam ne aw mara ko rey ci àll bi, loolu ëpp na ab teen. Ki nga xam ne it dañ ko bindal garab, amut lu mu ko jëndee, mu jàpp ci Yàlla naa dem toog kër ga xaar Yàlla it, kookaa ko ko xañ, mën naa bokk nekk ko xañ. Waaye ki nga xam ne it bu ëllëgee Yàlla daf koy laaj: noo déggee woon Muhammad? Xam naa ne fekkanti wu leen jamono sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: ah, man jàngaluñ ma ko woon de. Loolu it lu milliard ñàkk-ñàkk, maanaam mën naa taxawal daara joo xam ne dana jàngal 10 nit yoo xam ne dañ am aw lay bu ëllëgee, mu xañ leen ko denc ko. Waaye ki nga xam ne it junj naa ko léegi tam daw yaram lool te du sam gis ko, koo xam ne dane bàyyiwuma sama kër dara, njaboot gaa nga fa, xamut ba mu fay jóge fu mu leen wax ne fa la jëm, xamut fenn fu mu jëm, day wër rek. Te it bu yorut dara lu mu yóbbaale it, bu demee xamut lu mu leen di wax. Xanaa def ni que Seydina Omar jógaloon ak i tànkam ba mu nekkee xalifatu al mu'min wala amirul muminin. Amirul muminin nag bokkut ak buurub jullit yi. Amirul muminin mooy ki jox jullit yi ndigal ak di leen tere. Da daan def bu toogee ba yàgg mu jug ak tànkam, du doyaloo ñi ñëw di ko wax li xew ci dëkk bi. Benn bis mu romb génn kër goo xam ne gone ya ca biir kër ga ña nga dengoondoo, seen yaay toog ak ñoom tiim cin di xam rek, bu ndox mi demee bay ñéer mu dolli wàcc ndox. Seydina Omar jàdd fa ne ko: gone yi lu ñuy jooy? Mu ne ko: xiif rek. Mu ne ko: du yaa ngi togg? Mu ne ko: togguma dara, ndox dong laa ci def di ko jaw, bëgg seenum xel dal, ku nelaw ma dem tërali ko rek. Mu ne ko: yow xanaa xamu ne dëkk bi amirul muminin mi ngi fi? Mu ne ko: ah, kooku day defal kenn dara, kooku daa am soxla ci nit ñi. Mu ne ko: xam nga ko? Mu ne ko: xawma ko de, waaye dégg naa ko de, amul kenn njariñ. Mu ne ko: baax na ba ma gis ko. Daal di dem këram, la fa nekkoon lépp ci lu nit mën a jariñoo mu yanu moom ci boppam, amirul muminin ku wutu yonent bi sallallahu.